Daal dinay introduire demande assemblée bu ko defee ñu saytu li nga xamante ne si moom la ñuy tuddee ñu mën a wuññi li nga xamante ni moo nekk mbalaalu kiraayam le député maire des Agnam. Ba ñi nga xam ne moo nekk le bureau de l'Assemblée nationale daal dinañuy dajaloo. Surtout aussi bi ñu dajaloo, tënkoon nañu ay kàddu ba jàpp bés, te yaakaar naa balaa le 16, le 6 incha Allah, am na benn commission ad hoc boo nga xamante ni si ñoom dinañ ko teg ngir waxtaane question yi nga xamante ni si moom moo jëm ci wàll boobu. Cheikh, gis nga, man je l'ai toujours dit que ni boo xool da nga naa le ridicule ne tue pas dans ce pays. Parce que mënoo jàppe nit ci li nga xamante ni si moom moo nekk, maanaam toppee ko ci 125 milliards de francs CFA. Ngay da nga koo toppee li nga xamante ni moo nekk association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie, détournement de deniers publics, te ki nga xamante ni si moom moo nekk le cerveau, le principal accusé, nga bàyyi ko mu dem ñibbi, nga bàyyi ki nga xamante ni si moom moo nekk complice la ci biir kaso bi. Alors loolu ba léegi dafa nekk question boo xamante ni si tout le monde le pose et le constat la moom mooy que ñun xamaguñ exactement lan moo xew ci wàllu woonu. Qu'est-ce qui explique décision bi nga xamante ni si tey suñu autorité judiciaire wala boog l'exécutif daal dina ko jël? Parce que aussi tam bu ñu xoolee, booy xool day mel ni lii di am ni peut-être c'est pas la décision de la justice, parce que c'est le parquet boo xamante ni si moom mooy jël di interjeter li nga xamante ni si moo nekk des appels. Et parquet kan moo ko interjeté loo appel? Je ne saurais dire, mais est-ce que du ki nga xamante ni si moom moo ne woon procureur ak ministre de la justice man maa nekk seen kilifa? Et la ingérence bi nga xamante ni si jóge na ci exécutif dem fi nga xamante ni si moo nekk le pouvoir judiciaire, day nekk loo nga xam ne bu ñu ko xoolee day tey xel, day am ay zone d'ombre ci ni nga xam ne moo daal nekk anam bi nga xam ni moom la yoon di joxe ci benn réew. Mais quoi qu'on puisse dire ci li nga xamante ni si moo nekk l'affaire Farba Ngom, man damaa jàpp ne mbirum ñaari téléphone jërut ñu ciy lever immunité parlementaire doomu aadama, parce que déjà bi ñu waxee bi Yacine Fall defee conférence de presse boobu nga xamante ni si amut woon bopp, amut woon génn, nga xam ne mënoon na koo vocal wala mu def ko benn communiqué, conférence bu nga xamante ni si amut kenn ku nga xamante ni si yow tu es épris de justice, nit boo xamante ni sa souci ci li nga xamante ni moo nekk des questions judiciaires, nga am fulla di fa teew. Elle ne faisait que de la politique politicienne, def ay déclaration ngir gën a tuumaal ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay góor, mais defu ko woon ci poste bu nga xamante ni si jàppoon nañ ni moom Yacine Fall moo waroon a génn wax à la place ci wàllu, parce que ñun ñëpp jàppoon nañ ni ki waroon a wax mooy ki nga xamante ni si moo nekk le procureur wala peut-être des acteurs yoo nga xamante ni si au moins ñoom ñoo gën a jege wala boog ñoom ñooy enquête ci li nga xamante ni si moo nekk dossier bi. Là c'est une violation flagrante de la loi bu nga xamante ni si moom def na ko tu ñëpp xam nañ ko. Léegi li am ba des mooy que ni ñu toppee ko 125 milliards de francs CFA, ñaari téléphone. Gis nga, au moment où bi ñu doon def perquisition ci biir kër Farba, ci biir chambre Farba Ngom, di xool boo xam dafa am ñaari téléphone wala amu ko, bu ñu ko defoon ci biir kaso dina fekk ñeneen ñu am ay ñaari téléphone wala ñor lu ko wala ñor lu ko raw fuuf, ndax yàgg nañ fi tëj nit ci kaso bi, Cheikh, muy jaay yàmba wala muy jaay drogue, di jaay lu mel noonu, te du teewul mu ngay def ay transaction dama ko ñëw. Yàgg nit yàgg na nekk ci biir kaso bi di yor ay téléphone, di live wala di def lu ko neex te mujjul fenn. Nit yàgg nekk ci prison bi di yor li nga xamante ni si moo nekk téléphone, di jox ay soxlaam te mujjul fenn, lu dul li nga xamante ni moo nekk ay sanctions disciplinaires yoo nga xamante ni si mu ngi am ci biir milieu carcéral bi nga xamante ni si fi lañ koy defee. Mais pourquoi Farba Ngom en est l'exception ci li nga xamante ni si moo xew? Mus ngaa dégg ni ñu jàpp ko ci téléphone, mais est-ce que mus na am euphorie bi nga xamante ni si am na ko? Est-ce que mus na jar ñu naan dañuy lever li nga xam ne moo nekk son immunité parlementaire, di wuññiwaat mbalaanum kiiraayam ci loo nga xamante ni si jëru ko ci ñaari ay téléphone? Déjà boo xoolee ñu ni li tax ñu ne dañuy wuññi mbalaanu kiiraay Farba Ngom, et pour te dire que ni le ridicule ne tue pas, comme ni ma la ko waxee sànq, li tax ñu ko dindi, nee nañu Farba liñ koy toppee mooy introduction d'objets prohibés, mooy loo nga xamante ni si dañ koy tere ci biir kaso bi, mu dugal ko ci biir. Beneen bi ko topp mooy diffusion d'image contraire aux bonnes mœurs ak li nga xamante ni si moom moo nekk corruption. Xam nga, bu fekkente ni si dafa nekk diffusion d'image contraire aux bonnes mœurs, déjà Ablaye Ndiaye wax na ko fii et ñeneen ñu ko wax, ñu ni Farba nee na bu fekkente ni si loolu am na, ñoom dañu génne li nga xamante ni si moo nekk vidéo yi. Nga dégg ci boobu Madiambal Diagne ma ni vidéo yi, bu ñu demee gëstu téléphone yi, gis ñu fa ay vidéo. Déjà vidéo yi jaar na ci ministre de l'intérieur, jaar na ci nga xamante ni si moo nekk ministre de la justice. Kon vidéo yi am nañu cin foqul bënul yéex ba ca nekkoon ni menkeñ. Kon anam ba dañ leen koy laaj.
Bu fekkente ni si li Madiambal wax dëgg la, d'après les dires de Madiambal. Léegi ñu ni li des mooy ñu ni li nga xamante ni si moo daal di nekk corruption. Keneen ki nga xamante ni si moom moo nekk agent pénitentiaire bi nga xam ni moom la ñu supposé ni moom moo jox Farba Ngom beneen téléphone bi moo ko abaloon, te Farba ni moom moo ko abal. Kooku nee na amut benn pot de vin boo nga xamante ni si dox na digganteem ak Farba, kon amut benn corruption bu dox ci seen diggante. Kon corruption bi fan la ak ci ban anam la? C'est la question boobu dañ koy demander. Man damaa jàpp ne li am dëggantaan mooy que ni c'est une volonté manifeste, comme je l'ai tantôt dit hier, justement de museler wala de liquider li nga xamante ni si moo nekk un adversaire politique. Li am ba des mooy que ni Farba, il est en train de payer cher li nga xamante ni si moo nekk sa position bi nga xamante ni si nii am na ko. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni moom le premier ministre, lépp loo nga xamante ni si waxoon na ko ci wàllum justice, waxoon na ko ci ay nit, actuellement moo nekk li nga xamante ni si moo ngi réalisé wu. Maanaam lépp li muy réalisé wu du ay promesses yoom defoon na ko ci askan bi, du ci anam boo nga xamante ni si pour supporter réew mi la mu jëm ci kanam. Mais actuellement li nekk di réalisé wu mooy li nga xamante waxoon na ko ci justice: peut-être ma toogee damay jàpp ni tëj nit, bu leen ko voté dama koy tëj, kii du rëcci, kii bu lii, kii bu ëllëgee. Loolu moo nekk la xamante tey mu ngi réalisé wu ci li nga xam ne moo nekk wàllum justice. Et là day nekk loo nga xamante vraiment dafa doy waar te c'est à dénoncer. Damaa jàpp ni lii jërut ñuy lever li nga xamante ne moo nekk immunité parlementaire boobu Farba Ngom. C'est nul, amut fulla, amut xorom, parce que am na lu fi gën a nekk fu les gens sont énormes et les urgences sont ailleurs. Loolu laa gëm te loolu laa mës a gëm. Mais nekk fi nag dañuy lever ay immunité parlementaire Farba Ngom, di créer ay contre-feu, di def ay diversion pour jël nit ñi di dóor ci justice, di jël Farba di dóor ci nit ñi, di jël Farba di dóor ci Sénégal. Damaa jàpp loolu mënta nekk. Et là man je ne comprends posture bi nga xamante ni si moom le ministre de suñu ministre de la justice Yacine Fall am na. Léegi man en fait Yacine Fall dafi nekk pour ñu koy digal muy def, wala dafiy nekk pour di def le droit dans le vrai sens du terme? Damaa xam ni lii c'est trop léger. Amoon na fu ñu mënoon a jaar foo nga xamante ni si mën nañoo punir Farba peut-être ci li nga xamante ni si moom moo nekk règlement intérieur bi am ci le milieu carcéral, au lieu ñu nekk nag di wuñu am mbalaanu kiraayam. Léegi nag comme ñoom, on peut le comprendre, parce que bu fekkente ni si 125 milliards libéré nañ tayu, bàyyi nañ ko mu dem, amatul lu ñu koy toppee, xamatul lu ñu toppee Farba Ngom. Ñëg nañu gàcce jàpp. Man damaa gëm ne gàcce moo leen jàpp ba léegi ni mënaguñoo bàyyi Farba ñi, parce que tamit li ñu fi wax lépp ñoo yee téye Farba, ñoo yee di fu ñu langaametu ci ay téléphone ngir di ko téye ci ay vidéo yu ñàkk fula yoo nga xamante ni si man li may doon gone rus naa toog di ci wax, ñoom ñuy toog publiquement di ko débattre en tant que ministre de la justice. Quelle honte pour ce pays. Sénégal ku ko yërëmul, man bokkuma ci. Man yërëm naa Sénégal, ndax bu ñu amee ay dirigeants yu mel nii, booy xool day mel ni ñoom Sénégal ci boobu daf leen di teewul. Ñoo nga xamante ni fépp fu ñu toog li ñuy def mooy que ni fexe nañu mën a def bu gën a dugal ni wala taqal nit ci loo nga xamante ni si booy xool rafetu, jekkut, jaaduwul. 125 milliards de francs CFA, nga xam ne 125 milliards yooyu, Cheikh, buñ ko jëloon 25 milliards yi mu saafara problème yi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi koy dund. Bu ñu jëloon 25 milliards yi, yaa ngi gis fii barki démb ñuy dugal ay vidéo yoo nga xamante ni si ay élèves yuy jàng ay abri provisoire di jàng ci ay sàkket. 125 milliards yi mënoon naa defar li nga xamante ni moo nekk ab école. 125 milliards yooyu noonu waroon naa mën a àggale hôpital bu Ourossogui bi nga xamante ni ñoom depuis ba nee ba tey dañoo taxawal chantier bi, dara doxul. 125 milliards boobu waroon na defar ay tali yoo nga xamante ni si ay PUDC ak PUMA ñu ko commencé woon ba léegi ni ñu financé woon ko ba tey, ba ngeen dikkee ba tey ngeen taxawal ko àggul. Je pense que loolu waroon na ko mën a àggale. 125 milliards yooyu, Cheikh, waroon naa mën a jàppale jigéen ñi nga xam ne dañoo am ay problème de santé, seen loxo jotul seen ginnaaw, def leen ko. 125 milliards waroon naa mën a fay li nga xamante moo nekk bourse de sécurité familiale yéen ba ngeen dikkee da ngeen koo dagg booba léegi. 125 milliards mënoon na def subvention pour ñu wàññi dund gi, wàññi courant bi, wàññi ndox mi, wàññi leneen ak leneen. Mais defoo leen ko lu dul ni jàpp ngeen Farba dafa luubal 125 milliards de francs CFA. Mënu leen a tëg bët les 125 milliards de francs CFA, parce que damaa gëm ni c'est des accusations fallacieuses et erronées yoo nga xamante ni si amul benn njëriñ. C'était juste une volonté de nuire et de ternir l'image d'une personne, parce que ba léegi ni amagul condamnation, juste tegu ko. Parce que man bala maa gëm ni Farba dafa détourné moom ak ki nga xamante ni si moom moo nekk, damaa gis la justice condamné leen ni leen kat yéen li leen di jiin yéen a ko def, dañ leen a daan, wala ñoom dañoo jox caution pour ñu bàyyi leen di en attendant ñu duñ. Mais loolu lépp amagul leen loo nga xamante ni si am na ci. Kenn demagul devant le juge ba juge bi condamné la ci li nga xamante ni si moom la lay jiiñ. Kon ba tey dañoo jàpp ni ñoom ñu ngi am li ñuy tuddee seen présomption d'innocence ba léegi nii. Léegi loolu bu fi amee, wër nga, seet nga, jaxase nga, Gisoo dara. Cette reddition des comptes dafa mujjee doon benn échec lamentable boo nga xamante ñun ñëpp teg nañ suñu ay gët, mujjut fenn. Yàq ngeen ci seen temps, li ngeen bëggoon amoo leen ko. Te Sénégal commencé doon yeewu, xam ne li ngeen doon wax lépp c'est des contre-vérités, tegewut nag. Ngeen ni voilà, foog ñu langaamir ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum ñaari téléphone pour gëmloo Sénégal nekkat Farba ba léegi nii mu ngi ci kaso, pour Sénégal xam ne Farba li ñu koy jiñ moo ko def. Alors que gis nga, cette manipulation du ci ñëpp lay jàll, ndax am na ñoom ba léegi nii ñu ngi yor seen ay xel di ñu ngi yor seen ay xel di xalaat, ñu ngi yor seen ay bët di xool, di xam li nga xamante ni si moom mu ngi xew ci réew mi. Am na ñoom te ils sont capables de démonter lépp lu nga xamante moo nekk toutes sortes de manipulation bu nga xamante ne tey ñii ñu ngi koy teg. Lii ñaari téléphones yi, levée immunité parlementaire bi, ay tappale la, ay caaxaan la yoo xamante teguñu ko fenn te jëru ko woon. Yacine Fall nag génn ci lu mu nekk. Gis nga, il ne faut pas ternir sa image ci li nga xamante ni si moo nekk ay bëgg-bëgg homme politique wala bëgg lu neex nit. Daf koo jërul. Poste politique, bëgg lu neex leader politique, bëgg lu neex parti au pouvoir warut a tax yow nga nekk ministre de la justice di nekk ci loo nga xamante yu ñàkk fayda yoo nga xam ne rafetul, jékkut, jaaduwul. Levée immunité parlementaire ci ñaar téléphone, lii Sénégal rek la mos a am, lii kenn mosu koo dégg bët ci réew mi. Et je pense que lii dafa nekk loo nga xamante ne si man je pense que tous les Sénégalais war nañ ko mën a doon. Damaa gëm ni, damaa jàpp ni ñëpp ñi nga xamante ne si ils sont épris de justice, taxaw nan ngir yoon am ci seen am réew. Vous les députés du parlement, ñun xam na ni yéen xam ngeen ni vous êtes des députés d'un homme politique, waaye ngal la lépp lu nit def na ko def ngir aqulaay taala. Mu xam ne fi ngeen toog tey, bu ëllëg di ngeen fa seen moroom moo fay toog. Levée immunité parlementaire wuñ ñi mbaalaanum kiraam ci loo nga xamante di ko fen dudul ci à la base des accusations xamante ni kenn xam lu mu doon. Tey ji ku leen ko defoon na ngeen yéen ko yuuxu scandale, fu ne ngeen dem fa du tuy tuy di wax. Kon damaa gëm ni lii da ngeen cee war a taxaw, ngeen xam ne lii bu mu jàll, même bu ministre de la justice indee biir assemblée, ngeen def seen commission ad hoc, ñu dem wala 16 fukki fan ak juróom-ñaar juróom-benn ci weeru février, ñu da ngeen lever immunité parlementaire Farba Ngom. Dëggantaan bu fekkente ni Sénégal moo leen ñor, bu dee dëgg moo leen ñor, da ngeen a war a lànk. Ngeen xam ne lii Yacine Fall indi assemblée, c'est trop légère, rafetut, jékkut, jaaduwut, baaxul ci am réew boo nga xam ne dañ démocratie dafa am, baaxul ci réew moom dañ lii état de droit ci la nekk, baaxul ci réew moo nga xamante ne dañ ñu ñun liñ bëgg mooy wax ni justice boo nga xamante ne sera rendue au nom du peuple sénégalais. Mais nag comme Yacine dafay nekk justement pour di satisfaire les besoins de quelqu'un, mënuñu ci dara. Liñ mën a def mooy que ni toog xaar ba keroog lépp lu ñu gis ñu xam ni loolu la ñu am, ñu jàpp ci.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ah, ñenn ñi li ñu jàpp mooy que ne de 125 milliards ñëw ci à deux téléphones, majoritairement au niveau de l'Assemblée nationale, est-ce que am nga maanaam yaqin ne y aura-t-il blocage ou est-ce que jàpp nga ne avec cette majorité défendre li nga xamante ne mooy le principe du droit mun na faire blocage à cette levée de immunité parlementaire?
Xam nga moo tax may la député yi ña fay ñëw, ñoom bu dee sont épris de justice, bu dee ñoom ñu ngi inquiété wu ci li nga xamante ni si moom moo nekk la liberté des personnes, bu fekkente ni si ñoom ñu ngi inquiété li nga xamante ni moo nekk ci justice bu équitable boo xamante ni nga xamante du noonu au nom du peuple sénégalais, waruñoo nangoo voté, dañoo war a lànk bloqué li nga xamante ni si moo nekk bi la procédure. Mais nag comme on a des députés d'un homme politique et non des députés du peuple, Cheikh, on peut s'attendre à tout. Man toute façon man bu kii amee bis bu jàllee, man du ma bett. Damay xam ni loolu moo nekk li nga xamante ni si moom moo am. Bis bu jàllu tamit, ma xam ne justement que ñoom dañoo jël seen responsabilité, taxaw ni justement nag yoon dafa war a am ci réew mi. Mais li am ba des, quoi qu'on puisse dire, Cheikh, mooy que ni li am ba des mooy député yi ñu warta nangu ñu di leen utiliser, parce que danoo jàpp ne ñoom ak Farba bokkuñu li nga xamante ni si moom moo nekk camp politique, ay adversaire politique. Loolu moo tax lépp lu ñu indi assemblée ñu ko war a voté. Gis nga lii. Moom ministre bi moo waroon koo jomb yóbbu. Lii mooy dëgg. Ministre de la justice Yacine Fall moo waroon a jomb yóbbu lii biir assemblée. Mais nag bu fekkente ni si ci ñenn ci ñoom li ñuy tuddee la honte bokkul ci seen vocabulaire, mënuñu koo définir. Vraiment on est plus que mal barré bu ñu amee ci autorité yoo xamante ni si bàyyi wu ñu xel li nga xam ne moo nekk justice, bàyyi wu ñu xel les Sénégalais ba li ñuy dégg mooy que ni leur soif de vengeance. Parce que aussi ñenn ci ñoom, Cheikh, nañu waxante dëgg nag, mais ñenn ci ñoom il n'existe que ci li nga xamante ni si moo nekk ay polémique, il n'existe que ci li nga xamante ni moom moo doon peut-être benn soif de vengeance boo nga xamante ni si am nañ ko ak benn haine boo nga xamante ni si ñu ngi koy dégager. Parce que quoi qu'on puisse dire, ñenn ci ñoom Buñ sañoon kut ko kut tey Farba Ngom du génn kaso bi. Tey ji bu di toogee mu ni la mu toog ci plateau, ñëpp di ko dégg, ñu ne Farba daa feebar, def na expertise médicale, mu ni même Farba bu doon raam sax na dee ci kaso bi. Mais imagine toi tey kooku buñ ko faloon député, kan moo la wax ne amul ñenn si ñoom ñoo nga xamante ni si bëgg nañ mu des ci biir kaso bi? Te pourtant ñoom ak ñoom ñoo bokk camp. Nga dégg nit mooy la même bu doon dee sax nañ ko tëj ci kaso bi, dafa dee, yoonam nekku ci. Mais ñooñu, est-ce que ñooñu nekk na ñoo xamante ni humanisme mu ngi ci seen mu ngi ci ñoom? Est-ce que ñooñu jàpp nga ni sax nite dëggantaan, li ñuy tuddee nite, moo ngi ci ñoom? Nañ waxante dëgg, ñu ci ëpp ñoom lu ñu woon sewo tey ji ñu jàpp leen benn par benn, ñoom ñëpp tëj leen. Lu ñu woon sewo sax nit ñi toog di wax dëgg au moins kus néew di jiima être dans l'objectivité, jiima limité sur les faits, bu ñu sañoon tëj leen, tëj suñu ay gémmiñ, ñu dootuñu wax. Comme nag ñoom ñooñu, eux, ils doivent raser les murs. Ñi waratuñoo wax, dañ leen war a effacer, ñii dañoo war a lii, dañoo war a laa. Vraiment ñu ne mënumaa xaar. Je sais pas vous, mais man wax dëgg Yàlla, d'après les faits, d'après li ma gis ci ñoom ni ñuy doxee, les députés bu parlementaire bi nga xamante ni si moo gën a nekk législature bi nga xamante ni si moo gën a gàcce Sénégal, quoi qu'on puisse dire, te itam législature bi nga xamante ni ñëpp jàppoon na ni moo doon gën, waaye moo nekk législature bi nga xamante ni si moom vraiment, si on pouvait le dire ainsi, maanaam moo gën a ñàkk solo ci législature yi nga xamante ni si nii am na fi. Ñoo ci gën a ñàkk di liggéey, ñoo ci gën a ñàkk di métier, ñoo ci gën a ñàkk di yërmande ci askan bi. Lañ fa nekk mooy que ni wuñu immunité parlementaire jàmbur danga sant xuloo ci seen biir, xastante, wax nit lu ñaaw, génn attaqué président. Parce que booy xool da nga naan ñu cëpp ñoom liy def mooy que ni bu ñu attaqué wu président, ñu ngi attaqué ñi nga xamante ni moo nekk seen ay adversaire. Te ñoom comme kenn lañ fa nekk la kooku bëgg la ñuy def. Bu fekkente ni si nag ñoom seen grand bi li mu bëgg mooy que ni ñu wuñu li nga xamante ni si moo nekk l'immunité parlementaire de Farba Ngom, ñu xool ji ba xam Farba moo wax dëgg, xool ji ba xam Farba waxul dëgg, xool ji ba xam Farba li mu wax moo nekk wala nekkul. Li ñuy def mooy que ni justement li grand bi bëgg, loolu lañ koy defal, point barre. Léegi nag, est-ce que Yacine Fall du grand bi moo ko yónni? Parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, Yacine bi muy def conférence de presse bi, man li ma jàppoon bi ma koy gis, man jàpp ma ni c'est le ministre de la Justice qui parlait, mais dama jàppoon justement c'est le numéro 2 du parti Pastef qui était en train de parler. Parce que li mu doon wax yëpp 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 amul lenn loo nga xamante ni si méngoo na ci ak principe de droit. Déjà ni mu ñëwee toog wax rek, kuy xam da nga xam ni kii il ne parle pas du droit, mais dafa ñëw justement pour taqal góor, pour dire que ni coûte que coûte, comme libéré nañ Tahirou Sarr, il faut justement wut benn motif pour desal Farba ci biir prison. Ñu tegaat ay fan, ñu ni Yacine Fall introduire na Assemblée nationale pour ñu dindi li nga xamante ni si moo nekk levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom. Te grand bi moom moo waxoon ne Farba Ngom bi moo nekk sa mujjantalu campagne. Est-ce que du kon moom grand bi dafa bëgg a langaamit ci nga xamante ni si moo nekk Yacine Fall, Yacine Fall langaamit ñi nga xamante ni si moo nekk parlementaire des députés de certains politiques, boo defee ñu lever l'immunité parlementaire de Farba Ngom pour pouvoir maintenir Farba en prison? C'est la grande question que je me pose. Je sais pas ba ndax moom moo nekk ci ginnaaw wala déet, mais damay laaj rek.
Jërëjëf, am na solo. Dañuy ñëw ci beneen ponk mu nekk sur la visite.